Li yëngal dëkk bi. Waaw, ñu ne Bambaly Seck di frère ci Wally Seck dem na signé Subatel, te ñëpp xam nañ ni Subatel, ils sont des concurrents ci Wally Seck. Waaw, parce que bu ñu fàtte ni Subatel moo fi moom ñoom ñoo kii woon Sidi Diop. Sidi Diop, fu Wally teg tànkam, ñëw na jëm ko fekk si. Ñu ne tey Bambaly jóge na ci Wally, jóge na di frère Wally Seck, ñëw na dem signé foofu. Loolu est-ce que du indi lu nga xamante ni bi mooy concurrence ci biir famille? Soxna Ouli.
Ankay, da koy indi.
Waaw.
Parce que man, xam nga, man nag wax dëgg Yàlla, seen cas yooyu daan ma ko woon suivre di ko topp, mais daan naa am ci yenn Waaw, parce que man lu ma leer du ma ci dugg.
For ci weewu bëy.
Yëfi naqa sa gan nag wala waxu kii yooyu, man loolu intéressé wu ma woon. Mais daan naa dégg ndax dama daan gis bu dee moom la Bambaly Seck. Am na ay temps Sidi Diop ak Wally Seck dañoo xawoon a kii.
Ba nii sax.
Dañoo, waaw, moom daa mel ni daan nañ intervenir en tant que frère di ci wax. Parce que dafa am loo xamante ne xaalis jaru ko. Nit day nitee. Damay wax en tant que nit sénégalais. Rafetul sax ci dégg-déggin. Ma sant Seck, waxuma Bambaly rek de, waaye Seck laal ci famille boo xam ne Wally Seck. Mu ne maa ngi dem ci concurrent am di fa signé. Sa yaram war naa daw parce que ci même deret bi la. Bu xasee ba ñaaw, famille lu ci xasa ñaaw da leen di topp topp seeni sët. Ndax yow sa sët ak sëtam fu ñu génn ay mbokk lañ de. Mais dañ koy xoolante seen biir. Moo tax jëf doomu aadama balaa moo jëf dafa war a xool. Xaalis ak àddina bu mu la dugal ci yenn yi yàq sa der.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, bu fekkente ni liggéey moo ko tax a jóg tamit, waroon na sóoraale lu bari. Ndax Wally frère am la.